Ci moom nga am ko ci Serigne Babacar Sy. Lii du hasard nag aji Modou Matar. Fësal na diineeg sunas yonen bi, kenn du ko xool ci moom mere ko nga am ko ci Serigne. Waaw waaw, ku bëgg a waayoog yonen bi faw nga bëgg ko, lii de divine la nga am ko Babacar Sy. Taalibe Cheikh de lu mu ndaw ndaw xamee na fa muy jaar bur Yàlla ba bëggal ko ci Sëriñ Babacar Sy. Waaw waaw waaw. Croire au hasard, c'est ignorer l'origine des causes, lii de lu wér la. C'est ignorer l'origine des causes. Croire au hasard, c'est ignorer l'origine des causes, lii de lu wér la. Croire au hasard, c'est ignorer l'origine des causes, lii de lu wér la. Ndaw ñi juddu ci ginnaaw mbay, juddu ci ndaw ñu juddu ci ginnaaw mbay, te xamuñu mbay, xamuñu mbay, te gisuñu mbay, gisuñu, waaye mbay rekk lanu gëm-gëm gëm bu wér a wér. Kii de jar na wayal. Waaw waaw, Serigne Babacar mi de jar na wayal. Waaw waaw. Sidi Fagay Demba mi ci dawar njogu faama Demba njogu faama Bakare daraman ñu penda pate penda uguma penda borom bone kaare be gammu de yaa ko man. Ay ca Modou Matar borom manto bi Serigne Babacar burdu yaay borom Mam Babacar Jóob njaxeer mu xaddamu mbay la. Way wayal na nga way ku jëfam jotaaro Serigne Babacar Si ku xool gis lamb daj so ñoon wi gaaña sàkku woon na ku ko wom wiise malaanu wasifa yaa ko tàllal woga nasirel aqe ba di jolli muy riiro. Boy wayal na nga way ku jëfam jotaaro Serigne Babacar Si ku ko wom wiise. Mbay daan nga, mbay daan nga, yaa nge ilaa Tiwaawan, ñu dem Tiwaawan, taalibe Cheikh yaa nge. Sooy wayal na nga way ku jëfam jotaaro Serigne Babacar Si ku ko wom wiise. Bamba, boo jógee li may wax nii lu am solo la. Boo dee taalibeb Serigne Touba di taalibeb Serigne Saliou, nga bëgg a woy ku mel ni Serigne Babacar, c'est-à-dire boo def attention day xaw a sensible, moindre d'erreur rek lim doon defar day mujj sax yàq ko, te wallaay jubluwuñ ci loolu. Moo tax woy wi bi ma tëjoo bind ko, wéet naa ñaan Serigne Saliou Yàlla buñ ci gis lu kenn di ŋàññ, ndax yéene ji mooy ñu booloo, yéene ji mooy ñu ànd, yéene ji mooy ñu doon benn, yéene ji mooy ñu fexe ba nekkin wi ñu nekk, li tubaab naan cohabitation, ñu fexe ba dëkkin bi ñu dëkkin mu rafet, ànd Te Yàlla rek tax. Ànd te mu doon ànd bu sincère. La ma waxoon ca way wa rek, ku yenu lu diis foo mën a jaar soppi saw doxin, aw doxin balaa taaru faaw mu doon lu naturel. Pare gu ma sax rafet jikko moo may woo. Jëlal ma ko. Baal ma Moussa, jëlal ma ko. Ne ko ñoo ngi fi. Li may wax rek, kii taalibe Serigne Babacar la. Ku ràññeeku la ci tarixa bi mu nekk. Waaw, te muy koo xamante ni vraiment li may faral di wax, boo deful attention, Modou Matar, yow borom xam-xam nga, li tax ma bëgg su may wax nga toog, dama xam ni soo ma xoolee ci bët, su ma naree def faille di nga ma corriger. C'est un ami d'enfance, mais nag ku Yàlla dimbali la, koo xamante ni communication Yàlla may na ko ci. May woowaat sama gaay yi, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lii ñuy def di woy sëriñ bi, buñ di tiit rek di wax lii ñuy def, buñ ciy fay bor, buñ ciy leble, c'est très important. Bu ñu ciy fay bor, buñ ciy leble, nañu xam ne dañoo war a ànd te impérativement terrain bi ñoo koy bokk. Kon nag daa war di rafet. Ñi mag nawloo seen rakk yi, xam ni kat nit bokk naa classe élève boo xam ne moo ko dàq jàng, moo ko dàq jàng 110 yoon, waaye teewul ñoo bokk classe bi rek. Même bu dee jël ndaare, ñoo bokk classe bi rek, ñoo bokk même prof. Gallo xam na li may wax. Même bu dee jël ndaare, Gallo di tax muy rek xam na li may wax. Waaw, même bu dee jël ndaare, yéen bokk classe bi. Yow mën ngaa fexe ba du toog ci banc bi, mën ngaa fexe ba boo toogee du toog. Yow koy toogal te assuré say première, moom muy assuré dernière position bi rek. Ay classe bi benn la, mais da du tee da nga koy naw. Ñoo bokk classe gi moom, mënoo fexe ba doo ko wax. Ñoo bokk classe bi, ñoo bokk même professeur, teewul yaa ko dàq jàng. Ah, bu récréation it ngeen dajawaat ci bind, teewul yéen bokk. Amaana sax bu ngeen def nag bokk même banc, bu ngeen demul examen ba ñu séparé, ba ñu kenn ku ne individuel, table individuel, bu ngeen bu dee par deux la, mën ngeen sax bokk ba. Ah, saa sax mën na di la def nii sax. Ah, wàññiwul dara. Mooy pour war la ni rek ànd bi daa war a rafet. Wallahi suñu mag yi tagg yonent bi, du ma wax waykat Serigne Saliou, kuy tagg yonent bi, suñu kilifa yi, suñu mag yi, ñun dañoo am devoiru respecter leen, dañoo am devoiru naw leen, dañoo am devoiru jox leen cër, dañoo am devoiru di communiquer ak ñoom bala ñoo def dara, di waxtaan ak ñoom. Waaye day fekk nag ñu may ñu ko ci ñoom, day fekk ñu may ñu ko ci ñoom. Kon mag ñi nañu nawloo rakk yi, xam ni dañoo war a ànd liggéey bi, ñoo ko war a ànd wër àddina. Flambeau bi wërta ratee ci ñun. Waaye ñun ndaw ñi nañu xam suñu bopp. Bu ñu succès yóbbu, bu ñu fan su yóbbaale ba ñu bëgg ko def affaire de concurrence, du affaire de concurrence. Lii jaamu Yàlla, liggéey la. Comme ni Gallo jëlee bagage yi dem liggéey, Moussa Saliou di ko def, Bamba di ko def, keneen ak keneen di ko def, ñun ñii noonu lañu koy defee. Bu ñu kenn dugal ci presse bi, dama leen a naw. Li tax ma naw leen mooy dañoo solidaire. Jataay yu bari ñoo koy bokk. Des fois sax nga ñëw doo indaale sax ku la filmer wala doo indaale kii sa keneen jëlal la bu pare may la image, bu paree jox la nga dem monter, wala mu jëlal jël teel la micro nga. Loolu dafa rafet. Kon ñun noonu la ñu war a àndee, ñun tàggat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndokk nag ba Pape Mboup mii may wax, man ñëpp samay xarit la. Man loolu sant naa ci Serigne Saliou. Xeex naa sama liberté daal ba kenn dugaluma ci benn détail, ñëpp samay xarit lañ. Waaye nag la ma wax ca maam mi nii loxo ba nu ma waaye téye ma xam ko, foo ma yem loo ma xaaj ko de. Boo ne ma yemal fii, du ma yegg si fii. Boo ne ma Pape Mboup yemal fii ba ma xam ko, ndax communication daa am solo. Communication gestuelle dafa am, communication verbale am, communication visuelle am. Benn boo ma ci xoolee xam naa ko. Boo ne ma yemal fii Gallo, du ma yegg si, ndax bëgg ma yegg si ngeen ma yow dama waxuma la woon nga yem si yegg si fii. Dama koy xaaj ba nga xam ni xanaa nag loo soxor soxor bu ma ko xaajee war ngaa mën a tolérant. Donc li may wax ñun dañoo war a ànd te Yàlla tax, te ànd bi dafa war a ñoo bokk yonent bi, bokk Serigne Touba, bokk suñu mag ñu baax ñi, bokk Serigne Saliou plus précisément. Surtout ñun ñu bokk Serigne Saliou, pourquoi mënuñu doon benn? Surtout dañoo war a ànd doon benn, kenn bañ a dugg ci suñu diggante. Ñu xam ni benn lañ, ñu xam ni ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk soppe yi. Daa am ku ma mas a may benn téléphone, téléphone ba kooku nee na sama fans la, gis ma di jooy lu ne mu dugg ci téléphone ba, fekk naa fa junni way Mohamed Niang, junni way Tawféex, junni way Sadbu Sàmm, fekk fa samay way yu baree bare bare. Te moom man leer na ma ni kooku man lay bëggee. Waa kooku Gallo bu ma gàttoon xel dama naan kii man rek la. Man ci laa yeewoo, ma ni gis nga gars yi, man kenn du ma dugal ci détail.
Kenn du ma dugal ci dara. Kon nanu rafetoo. Waaw, woy wii ma woy Serigne Babacar Sy nag, maa ngi sàkku Sénégalais yëpp, addina laay wax, ñu jëlal ma woy wi, defal ma ko ci seen biir xol, ndax ci xol laa ko woy. Man dama daan tëb rek way, bu ma daan way dama daan tëb rek fexe mu rythme, teg ko ci gaamu cantaakoon, nga xamante ni da nga naan bërët rek dukkat ko. Waaye way fi nga toog nga koy noo nga koy doo daa Modou Matar xam na li may wax, da nga naan bërët rek yëngatu. Waaye way maa def samay pexe daal ba kase rythme bi. Par force da ngay toog, loo bëgg mu fecc fecc, da nga ne tekk déglu way bi. Booy dukkati ca fin ba lay doon, waaye du doon ci début way ak lu mën a xew. Loolu maa def sama stratégie ba, ndax it dama bëgg ñu déglu li ma wax ci sëñ Babacar Sy, parce que sëñ Babacar dama ni cofeel gi ma am ci moom nga am ko ci Serigne Babacar Sy du hasard. Ma ni fësal na diine ak sunnaas yonent bi, kenn du ko xool ci moom di mere yonent bi. Ma ni ko ku bëgg a waayoog yonent bi faw nga bëgg Serigne Babacar Sy. Loolu divine la, c'est la divinité, loolu dogal suñu borom la. Mënoo bëgg yonent te bëggoo sëñ Babacar, mënul nekk. Ku ne bëgg nga yonent bi di am looy sikki sàkk ci sëñ Babacar Sy, c'est archi faux. Forcément boo bëggee yonent bi da nga bëgg Serigne Babacar Sy, bëgg mag ñëpp. Ma teg ci ni taalibe Cheikh lu mu ndaw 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 xàmmee na famille jaar yàlla ba bégloo ko. Waaye salaatul fatih day caaxaan. Taalibe Cheikh bu toog yor kurusam rek julli dóor bu ne kaarem, bu dee jigéen mu teg muuraayam bu jekk jàkkaarloog suñu borom. Waaye am na yoo xam ne bu ko defee yoon yàlla bég de, xam nañ fi ñuy jaar ba bégloo suñu borom. Ndax it ci maam Abdou Aziz Junior laa déggee mu ne ci tarixa bi laa amee loo xamante ni booy tëdd ndeke ñoom booy nelaw, ndeke teel a yeew gi ñuy teel a yeew, ñu mën a teel a yeew te kenn du leen yee, ay bagage la. Ndeke loolu tarixa Cheikh am nañ loolu, te man maa ko déggee ci Junior. Yal na yàlla yokk ay leeram. Mu ne taalibe ñun loolu ci tarixa bi la am na ci loo xam ne booy tëdd tari jàng ko, wax heure bi nga bëgg a yeew, bu waxtu wa jotee par force da nga yeew. Ndeke ñoom ay 3 heures du matin, 4 heures du matin yi mën a yi teel a yeewu yëpp di jug di jullee ko def, ndeke loolu du hasard, am na ay bagages yu ñu yor, te loolu bu newul ci tarixa bi mënoo ko xam, ay secret la. Te loolu ci secret tarixa Cheikh am laa ko déggee, maa ko dégg ci maam Abdou Aziz Junior, barke Serigne Sall. Booy tëdd wax ko, boo bëggee yeewu, boo tëddoon 9 heures bëgg a yeewu 3 heures et demie du matin, bu 3 heures et demie du matin jotee nga ni bërët. Waaw, loolu xam nga ni ku yor lu mel noonu doo caaxaan. Moo tax ma ne ko taalibe Cheikh lu mu ndaw ndaw xàmmee na fa muy jaar bur yàlla ba bégloo ko. Mooy comme nag damaa waxoon ca début ba hasard, cofeel gi ma am ci moom nga am ko ci Serigne Babacar Sy du hasard. Moo tax may layal hasard, moo tax ma ni croire au hasard, c'est ignorer l'origine des causes. Lii de lu wér la, loolu laa wax ci premier refrain ba. Daal di nag daal di indi ndaw ñu judd, ndaw ñu judd ci ginnaaw mbay. Gars yi ne ci ginnaaw mbay, ma ni te gisuñu mbay te xamuñu mbay, waaye mbay rek la ñu gëm, gëm gu wér a wér. E kii de jar naa wayal Serigne Babacar, kii de jar naa wayal borom manto bi, kii de jar naa wayal. Daal di ñëw ba ca kii, daal di ne Sidi Fagay Demba mi ci jawaar njóogu faama, loolu taggam la. Sidi Fagay Demba mi ci jawaar njóogu faama, Bakareek dara man aram loo kumba jaam mbañ penda ak pate penda xar yàlla bopp jot bëgguma penda Serigne Babacar borom bo ne kaare bi gàmmu de yaa ko man. Ku ne xam ne gàmmu ñëpp ko bokk, waaye moom ko mën a gàmmu la de, ak am cër ci gàmmu. Gàmmu ñëpp ko bokk, waaye Serigne Babacar ku ne xam ne daa mën a gàmm, mbootu gàmmu ah téena ko de. Serigne Babacar téena mbootu gàmmu. Ma teg ca ni mu calaa ca tegee ni nag maam Babacar Diop Njaxeer mu xaddamu Cheikh la, mu xaddamu mbay la, kooku sama maam la, di sama maam ci di maam ci sama soxna. Ma teg ca ni sooy wayal na nga way foofu nag, xam naa gars yi classe Modou Matar gi foofu la ñuy dukkatee. Sooy wayal na nga, ndax lu mu gàtt gàtt moo dugal ci yëfi cantaakoon moom. Foofu ñoom gàllo sax xam naa du ñàkk ñu dukkat. Ma ne ko sooy wayal na nga way ku jëfam jotaaru Serigne Babacar Sy, ku xool gis làmb daj, ku xool gis ku làmb daj jëfu sëñ Babacar Sy, nga bëgg nga bañ da ngay làmb da ngay gis jëfam. Ma ne ko mooy ki woon yoon wi gaañ a sànk woon réeroon, Serigne Babacar Sy ku ko woo muy si la. Ma teg ci ni mbalaanu wasifa yaa ko tàllal woo gaañi naasiril àq bay jolli muy riir. Teg ci ni mbay daan na taalibe Cheikh yaa ngi ñu dem Tiwaawan ilaa Tiwaawan, du mën a ñàkk, kon boog ilaa Tiwaawan.